Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul.
Ah, man de waaru naa. Sama gars yi, réeroo am na de, réeroo bu rëy rëy sax am na, parce que man ñaari version yi bokkul laa dégg. Xaw ma nag samay nopp fàtt, xaw ma damaa jëm mag. Démb Marième Faye Sall nee na kii di Mansour Faye daa jugoon ngir seeti yaayam ju tawat, ñu téye ko aéroport te teguñ ko fenn. Loolu injustice la, loolu la wax. Tey ñu xëy suba dégg ci yéenekaay yi nga xam ne waa RFM ñoo koy def, te Njaay Soble du ko def, Njaay Soble ne.
Jërë ngeen jëf. Kanamuk Marième Faye Sall gi sël-sëli ndax mer fuway tollu di ko seen ci xët mu njëkk L'Observateur. Li waral mer mi mooy Mansour Faye mu bëggoon a génn réew mi démb, dem ñu bloqué ko ci aéroport international Blaise Diagne, ne ko mënoo génn. Dafa bëggoon a dem umra ji mu Mansour Faye, ba mu yegg aéroport ñu ne ko mënoo génn. Mu laaj lu tax, ñu ne ko ndigal lu ñu jot lu ñu wax ne bu ñu la bàyyi nga génn. Jëf jooje ñu ko def nag, yéenekaay bi nee nañu moo naqari Marième Faye Sall ba tax mu génn ca noppi guñ ko xamewoon, wax ci rajo Futurs Médias ba yàbbi fa meram. Marième Faye Sall nee na frère am di Mansour Faye ñi ko tey mu génn réew mi dem umra ji teguñu ko fenn lu dul ci ak jaay doole. Marième Faye Sall nee na frère am di Mansour Faye ñi ko tey mu génn réew mi dem umra ji teguñu ko fenn lu dul ci ak jaay doole.
Sama mag Amadou Mansour Faye dafa dem tey aéroport di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat.
Marième Faye Sall nee na frère am di Mansour Faye ñi ko tey mu génn réew mi dem umra ji teguñu ko fenn lu dul ci ak jaay doole.
Di dem di seeti sama yaay parce que dafa tawat. Ñu débarqué ko, amul décision de justice. Depuis 9 mois ñoo ngi càmbar ak affaire am, Yàlla suturaal ko, gisuñu ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Jaay ko doole dem di ko defar. Nañ jàpp ñëpp ci Yàlla rek moo fi nekk, koo yaakaar Yàlla la yaakaar.
Léegi nag leen nañ am da ngeen a réeroo ci ay kàddu wala boog da ngeen déggoowul, mais man moom personnel ci sama analyse bu gàtt mooy Mansour Faye jugul woon pour dem umra ci, jugul woon pour seeti yaayam ju feebar, loolu lépp ay dóor la. Daa jugoon pour takk jug daw, wala mu jugoon ngir dem aéroport xool ba xam liste bi nekk aéroport moom turam a ngi ci. Mais nag da nga doon làmb dañ nga li nga xam ne waa RFM dañ ko def, xëy suba def seen ay yéenekaay ne sa waaye da doon dem umra ci. Benn lenn mooy am mu nekk loo xam ne seen i dëgg la, Marième Faye Sall moo ñëw wàcc yoon, xamul fu muy jaar, déggoo woon ci ay kàddu, wala mu doon loo xam ne da ngeen ko def ngir wan askanu Sénégal Ousmane Sonko ak Diomaye dañu jàpp benn nit téye ko aéroport pour mu bañ a génn dem di dem Màkka pour umra ci, alors que demewul noonu. Lépp rek yéen a ngi koy teg ci ay victimisé wu, mais fii moom dara du fi jàll parce que lépp lu fi lëndam danañ ko leeral ba mu leer. Yéen seen biir sax yéen a jubawul ci ay kàddu, kon loolu mënta jàll. Ma ñëw ci kaaw Marième Faye Sall parce que démb dama ko gis ndeysaan muy woote ci rajo. Àdduna du dara, wallahi lazim. Bu ñu demee ba tey Marième Faye Sall di woote ci rajo, di victimiser wu, di jooy, di boole askan bi ak gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk, naan leen li ñuy def injustice la, teguñ ko ci yoon. Nga xam ne Yàlla suñu borom rek mooy buur. Tata Marième, dama yaakaar ne da ngay fàtte heure bii daaw wala daaw jéeg wala lu ko jiitu, yow yaa ngi fi woon, sa boroom kër nekk ci boppu nguur gi, jiite Sénégal yépp, jàpp ay doomu Sénégal di leen rey, jàpp ay doomu Sénégal di leen dóor, jàpp ay doomu Sénégal di leen tëj ci kaso bi ban toll ci 2000 ak nangam yoo xam ne ñi ngi woon ci kaso bi, ci jàpp goo xam ne teguñ ko fenn. Te lépp yow yaa ngi fi woon, mosoo ci àddu, mosoo ci wax, Mosoo ci def benn geste boo xam ne dina wane ne que kii li jëkkëram jii di teg sénégalais yi naqare na ko, te sénégalais yooyu ñoo ko fi teg. Bi ci gën a doyati waar nag mooy mu singili benn nit muy Ousmane Sonko, xañ ko liggéeyam, xañ ko liberté am, yàq ay otoom, dóor ko façon lacrymogène bu nekk, dóor ko ay poison, lépp loo xalaat ci lu bon ñu def ko ko ba jiñ ko sax ab njaalokat, barricade këram ba mënul def benn activité. Te lépp yaa ngi foon teg ci sa bët ba ay soxnaam génn di la ñaan, te yow doo dara ci réew mi lu dul doomu jabaru président, naan la jigéen nga del xalaat, parce que ku jur war a yërëm. Ñu ngi lay ñaan ngeen bàyyi Ousmane mu dellu ci suñuy loxo. Te loolu doone ma déggoo ko de ak yeneen ak yeneen yu fi xew, sans compter booy yi nga xam ne dañ leen tiim dóor leen ay bal, ñu ñàkk seen bakkan ba tey jii ñu ngi ci biir suuf. Yow nag dóorun sa rakk, dóorun sa mag, dóorun sa jëkkër, defun la dara. Sa mag moo jugoon ngir bëgg a daw génn réew mi, ñu ne ko doo génn parce que yoon daf lay topp. Nga génn ci di wax bay xiiru di xataraayu bay àgg sax ci naan li nga xam ne mooy xew Sénégal ak jaay doole la, kii deful dara. Marème, dafoo junne jàpp la, xaw ma sa mag bi, xaw ma sa rakk ji, bu defee yow xam nga, bu deful xam nga. Kon bàyyil te xel bi, bàyyi leen victimiser bi, bàyyi leen di dof dof la ci kaw nit ñi. Yow xanaa tey nga gëm ne que Yàlla am na. Sa jëkkër bi muy tiim doomu jàmbur yi fii di leen dóor ay balu boobu, xanaa gëmoo ne woon boobu Yàlla am na. Ana Baye Cheikh, ana ñeneen ak ñeneen, ay booy yu ndaw ñu yàq seen life ba tey jii seen ay njaboot gisatul leen. Nga nekk fii naan da ngay victimiser woo ci kanamu askan bi. Yàlla suñu borom moo nekk di àtte. Te gis nga lii nii dal sa kaw nii, ku mu yeewul du roy yeewu ci àdduna. Jàngat la ci ku nekk ci nguur gi wala ku nekk ci opposition bi. Ni mu doonee jàngat mooy que képp koo xam ne dañ la dénk réew, joxul la ko pour ay caaxaan, joxul la ko pour ngay sàcc alal réew mi, joxul la ko pour ngay rey alal, ngay rey askan bi, mais dañ la dénk, te liñ la dénk bu ko askan bi soxlaa dañ ko war a jëlaat, te bis mu ko jëlaatee war nga leen ko delloo te doo ci jël dërëm. Boo ci xoolul sa digg ak Yàlla suñu borom, nga xool ko sa digg ak sénégalais yi la dénkoon. Kon yéen ñi nga xam ne yéen fi toog jamono ji, jàng leen ci lii, xam ne que yéen yàgg yàgg tamit da ngeen fi jógee, te bu ngeen fi jógee bépp dërëm boo xam ne da ngeen ko lewal wala da ngeen ko dugal fu ngeen ko warul dugg wala ngeen rey kenn ci doomu Sénégal, ëllëg beneen président dina ñëw, beneen gouvernement dina fi nekk te dina leen ko topp. Kon lii jàngal la ci yéen, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla suñu boroom rek mooy buur, Yàlla rek mooy buur.